Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Kaw moo dellusi ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yàlla wax ni nañu roy Seydina Muhammad, te nit ki koo roy da nga koy xam. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana liman kaana yarjullah. Moo tax ñu indi leen émission bi, ñu ngi waxtaanee jaar-jaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu nekkee leer ba nekk liir ba njóol ko ci bàmmeel. Ndax koy roy da nga koy xam. Moo tax ñu indi leen émission bi pour xamal leen ak kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañu fi dal nag ay invité ñi nga xamante ne ay tàggat yonent Yàlla Muhammad la ñu doon wala ay borom xam-xam. Li ñu ñor rek mooy ñu wax ñu kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu leen jox dig daje àjjuma bu ci nekk diggante 15 heures ba 16 heures ci seen télévision bu mag bii di RMB TV, nga xamante ne mooy télé askan wi. Kon mbokk yi, maa ngi jox dig daje incha allah àjjuma incha allah fii ci télé RMB diggante 15 heures ba 16 heures. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.